Damay wax ne nit suy wax ci diine lu wérul, am preuve boo ko weddee warul jafe. Te ñun Yàlla dogal na depuis des années, lépp lu ñuy wax ci li ngeen di jëf di wane ne wérul, dañuy indi preuve yi ci Alxuraan mu leer nañ, ñépp mën koo gis, xam na kat neexul ba neexul lii wérul. Léegi nit ñi des fois dañuy ñëw di wax naan ah déet, maanaam ñii dañoo weddi xadis, dañoo weddi sunna. Yaakaar naa xadis wax nañ ci. Damay wax ne Yàlla dafa am ay xadis, chiite yi am seeni xadis, sunnite yi am seeni xadis. Sunnisme nag mooy li nga xam ne moom lañ tasaare woon ci àdduna bi, moo nekk Arabie Saoudite, moo nekk Sénégal, moo nekk ci dëkk yu baree baree bari ci àdduna bi. Moo tax ñoom ñoo bokk ay pratique. Sunnite yi dañoo am seeni xadis, mooy lu mel nii ñoom dañoo am six livres de référence, mooy yooyu nga xam ne moo tàmbalee ci Buxaari, Muslim ak ya ca topp. Chiite yi aussi am ñoom it seeni xadis, am seeni livre de référence. Waaye diine Yàlla di islaam nga xam ne moo jiitu yonent bi, diine jooju naka jekk ay téere Yàlla ñoo ko mës a jàngale. Soo demee ci Muusa, téereb Yàlla moo koy jàngale mi Tawraat. Soo demee ci Isa, téereb Yàlla moo koy jàngale mi Injil. Soo ñëwee ci yonent bi, téereb Yàlla moo koy jàngale. Mu nekk lu leer loo xam ne lu kenn ku ci ne mën a vérifier la. Te Yàlla dogal na ëllëg bis pénc suñ borom téere boobu képp la ñuy laaj. Du ñu laaj lan la Buxaari waxoon, lan la Muslim waxoon, lan la Imaam Malik waxoon, wala lan la diw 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 waxoon. Yàlla du ko laaj kenn ëllëg. Te lii Yàlla ci boppam moo koy wax ci biir Alquran, wax ne: fastamsik billadi uxiya ilayka innaka ala siratin mustaqimin wa innahu la zikrun laka wa li xawmika wa sawfa tusaluun. Yàlla moo wax yonent bi ne ko jàppal ci li nga xam ne moom la ñu wax yu mu jëm ci yow, yow kat yaa ngi ci yoon wu jub wi. Mu xamal ko ne ko loolu kat ak fàttali la ñeel la yow ak ngir saw nit, te mu ne loolu dañ la koy laaj ëllëg. Ça veut dire que Yàlla ëllëg suñu borom li mu wax ci ab téereem képp la ñuy laaj. Te téere boobu la mu cay waxal boppam, moom moo koy sàmmal boppam ci li mu wax ne inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafidun. Ñun ñoo wàccee fàttali gi te ñun ñoo koy sàmm. Mu nekk loo xam ne lu leer la. Ginnaaw bi fi yonent bi bàyyikoo, moom mi nga xam ne ci moom la Yàlla doon jàllale, ci moom la Yàlla jaarale woon ab téereem, nga xam ne ci téere boobu la daan sukkandiku di wax, ci téere boobu la daan sukkandiku di jëf. Ginnaaw gi ay nit biñ demee ba am ay jafe-jafe seen biir, ñu xaajaloo, maanaam kuréel bu ci ne di bind ay texte. Léegi ñu dem ba seen xaajaloo boobu yegg ci wàllu diine, ñaari kuréel yooyu benn bu ci ne am ay texte boppam, kenn ku ci ne tamit bëgg wutal boppam légitimité. Te xam nañ ne suñu saxee ci Alxuraan kese mënuñoo wuute, ndax Yàlla dafa wax ne ñi xaaj seen diine ay bokkaalekat lañ. Suñ saxee ci Alxuraan kese mënuñoo wuute. Kon nag faaw ñu créer seeni beneen corpus boo xam ne ñoom dañ koy jàppe ay référence yoo xam ne mooy jàngale seeni idéologie. Idéologie yooyu nag ngir sax mu mën a taxaw, faaw dañ koy wutal ay lay. Dañuy dellu léegi di créer ay wax lu mel ni ñu ne am na benn xutba bu yonent bi defoon ci ajam gu mujj googu, ne bi mu ko defee di wax ne ñii di wax ne soo ñëwee ci waa ahlu sunna ñu ne yonent bi daa waxoon ne bàyyi naa leen ñaar yoo xam ne su ngeen ci jàppee du ngeen réer mukk. Ñu ne loolu lan la? Mu ne téereb Yàlla ak sunna. Chia yi ñoom ñu wax ne yonent bi daa waxoon ne bàyyi naa leen ñaar yoo xam ne su ngeen ci jàppee du ngeen réer mukk. Ñu ne loolu lan la? Ñu ne téereb Yàlla ak njabootu yonent bi. Am beneen version boo xam ne day wax ne bàyyi naa leen loo xam ne su ngeen ci ngoyee di ngeen réer mukk. Ñu ne loolu lan la? Mu ne téereb Yàlla. Mi ñetti version. Sunnite yi dañoo am seen version, chiite yi am seen version, am version boo xam ne moo dëppook Alxuraan, kem ni ma ko waxee sànq ci xadiis yi. Léegi sunnite yi ñoom bi ñuy layee ñëwul sax ci seen six livres de référence. Loolu mu ngi ñëw ci Muwatta Malik, mooy bii wax alkitab wa sunna. Soo ñëwee fii ci dëkk bi, rawatina ñiy ñëw fii di réagir, nga xam ne ñu ci ëpp maanaam ay victimes lañ rek, xamuñ sax li xew. Li ngeen di invité mooy ngeen dem gëstu ji, xam li ngeen nekk lan mooy cosaan bi. Ñoom bi nga xam ne moom la ñuy layee bi wax alkitab wa sunna, su ngeen demee ci six livres de référence sunnite yi, mooy li ñuy wax kutubu sitta, mooy seen six livres canoniques yooyu, su ngeen ca demee, ñoom bi ñuy layee sax nekku ca. Ñoom bi ñuy layee mooy nekk ci Muwatta Malik. Te ñoom seeni muhaddisuun ñoom ñoo wax ne mooy ñi nga xam ñooy saytu ñoom seeni xadis, nee nañ xadis boobu wérul. Su ngeen demee ci seen six livres canoniques yi, ñaari version ñoo fa ñëw, mais version bi chiite yi gëm. Ça veut dire que ñoom chiite yi ñuy weddi naan li ñu nekk du dara, suñ demee ñoom ci seen six livres canoniques, version bi chiite yi di wax Mu ngi fa, mu ngi ci six livres canoniques sunnites yi, mooy bii wax téereb Yàlla ak njabootu yonent bi. Ba tey tamit ci seen six livres canoniques, deuxième version bi it ñëw na fa, mooy bii wax kitaaballaahi rek, di téereb Yàlla nga xam ne moo dëppook li Yàlla jàngale. Te li may wax mooy bii wax kitaaballaahi rek, loolu mooy li wér, ndax Yàlla dafa waxoon yonent bi ne ko, mu nekk lu leer, incha Allah lépp dina dugg. Wax yonent bi ne ko: wallazi awxaynaa ilayka min alkitaabi huwa alxaq musaddiqan lima bayna yadayhi inna Allaha bi ibaadihi la xabirun basir. Li nga xam ne moom la ñu wax yu mu jëm ci yow jugee ci téere bi mooy dëgg gi nga xam ne day dëggal li ko jiitu. Mu ne Yàlla nag moom ku dañ kumpa te kuy gis la ay jaamam. Li nga xam ne moom la ñu wax yu mu jëm ci yow jugee ci téere bi mooy dëgg. Kon lu génn téere bi lu mu doon? Ba pare Yàlla laaj, su ngeen demee ci ba tey ci Alquran, ci surat 10 aya 32, ci biir aaya boobu mu ne: fa zalikumullahu rabbukumul xaq fa maza baada al xaq illa dalal fa anna tusrafuun. Ci biir aaya mu laaj: fa maza baada al xaq illa dalal, ana lan moo nekk ci ginnaaw dëgg lu dul ak réer? Te nee na li mu wax yu mu jëm ci yonent bi jugee ci téere bi mooy dëgg. Mu ne lan moo nekk ci ginnaaw dëgg lu dul ak réer? Kon kay lu leer la, dëgg gi mooy li nekk ci téere bi Yàlla. Te loolu wax dëgg Yàlla, téere boobu moom la Yàlla joxoon yonent bi. Yonent bi si la daan sukkandiku di wax, si la daan sukkandiku di jëf. Kon ku bëgg a xam lu wér ak lu wérul, da ngay dellu ci téere bi.